Di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakken bu ñam dund dana ñam dee. Lu jommul kenn. Loo xam ne dañuy faral di wax du jaas. Da nga dul xam kañ la, nan la ak naka la. Waaye moom dana fëgg sa buntu kër moom. Te bu fëggee dana dugg, dara du ko téye. Moo xam dalay fekk si lu neex suñu borom, wala mu fekk la ci safante, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Njaga, tey dañu yeewoo xibaar bu tiis. Ay 4 heures du matin ñun si la ñuy yeew, parce que peut-être si la ñuy def matinal. Mantu daf ma woo ne ma yëgoo dara. Ma ne ko yëguma dara, c'est-à-dire? Mu ne ma dama ne yëgoo dara. Ma ne ko yëguma dara. Lu xew? Mu ne ma waa baax na. Yëgoo dara ci moom yi? Ma ne ko non, yëguma dara. Lu xew mantu? Mu ne ma waa tout à l'heure ñu daje télé ba. Ma ñëw parce que peut-être bu ma ñëwee taalu ma woon sama connexion, aw ma habitude boobu ci fajar gi. Ma ñëw teg sama portable, message bi commencé wàcc. Ma choqué. Njaga, bu ñu waxee njaboot gu kilifa gu nekk sàmm nga. Boroom kër bu ne sàmm nga. Te Momy Dany Gueye, kër gii moo nekkoon kilifa gi. Damay jëlale Bougane parce que mooy PDG, mais bu ñu waxee njiit li, Momy Dany Gueye la.
Dëgg la.
Muy ku baax, humble, ku sincère, ku disponible ci wàllu liggéey. Vocalam bu mujj bi moo ngi nii sànq rek la am laa koy ku ma koy dégtal.
Wallaahi man mi.
Ñu ciy waxtaan, koo xam ne buy wax ak yow amul dara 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 loo si jàngat ci ginnaaw lu dul ku sincère.
Ku sincère, wallahi dëgg la.
Ku sincère.
Ak respect bi mu lay jiital.
Jiital respect bi.
Wallahi dëgg la.
Ni ma ko defalee, defale na ko ku ne. Parce que dañuy wax ne comme ni ma ko waxee rek, kilifa gu nekk sàmm nga, te ëllëg sunu borom yoolu oustaz moom a gën a xam, yéen a ma gën a xam. Ëllëg sunu borom dina la laaj noo sàmmee sa njaboot. Te kër gi ak njabootam daf fene. Parce que moom la ñu ko dénk. Mu sàmm ko sàmm gu rafet nag ba ni muy wuyjee. Sàmm gu rafet weesuwul doo gis kenn ku ne moom mi gëdd na ma, yuuxu na ma, toroxal na ma, war na ma ab kilifteefam. Sànq Awa Seck la ñuy waxtaan, mu ne moom mi bu ñu rombee fii ñu toog di waxtaan, mënoon na ni lii leen leen fi andee, jóg leen ngeen def li ngeen di def, mais ne day ñëw nuyu leen, ñu ne yéen a ngi noppala ko, bàyyee na ngi si jàmm. Après yéeg avant Korité gi dañ toog fii, parce que ñun dañu toog fii tës dañ tàmm rek bu ñuy wax ñu naan dëgg neexul.
Waaw.
Ñun loolu lañ koy tooñee ñoom Mamadou foofu nag dëgg neexul. Buñ ko tooñee ni après ma wàcc, vigile bi ne ma am sachet bi, ma jël sachet bi, mu ne ma tijji ci biir gis ñu bind si Momy Dany.
Wallaay dëgg la.
Muy jas neer bu bari.
Billaahi.
Dama ci ñaw, samay doom ñaw ci. Ma envoyé ko message, mu ne ma Mame Mbaye yaa ko moom, bu ma remercier.
Te noonu la ko defalee ñëpp nag.
Ñëpp moom laa njëkkee, ma nekk ni ma ko defee noonu la ko defee.
Man mii di wax ak yow.
Ma ne mu ne ma bu ma remercier waaye Mame Mbaye tamit yaa ko moom.
Wallaay dëgg la.
Muy lay wan ne nit ki mi ngi def sax te bëggul ku ko wax.
Te bul ko ko wax.
Bëggul ku ko wax.
Déedéet.
Xam nga kenn seexalul kenn lem. Te dafa jafe nga jiite kër ñëpp ne la gongo. Souvent defante lay doon.
Wallaay dëgg la.
Mais moom masul dox ci loolu.
Déedéet.
Masul dox ci loolu. Man lépp lu may traité ci wàllum commercial moom laa koy traité, parce que après dama koy noggatu ci xaalis.
Waaw ndeysaan.
Damay wax mu ne Mame Mbaye yaa gën a xam ne lii amul benn pourcentage, waaye demal ci diw mu jox la.
Waaw.
Nii la ma koy waxee.
Wallaay dëgg la.
Ma ne ko waaye déedéet, il faut ma CNG la nag, il faut ma dagg la. Mu ne ma waa amul problème. Ne ma waa demal ci diw dana la jox. Am na ci bu mujj bi presque 500 et quelques mille la loo xam ne man maa ko encaissé. Ci moom.
Waaw wallaay dëgg la.
Ci moom.
Ndeysaan.
Yàlla mi ñu tiim xam ne masuma ko wax kenn.
Ndeysaan.
Ci loo xam ne mënoon na wax ne peut Mame Mbaye fii ngay liggéeyee. Yaa ngi fi am li nga fi am.
Dëgg la.
Donc peut-être li boo ko am lii pourcentage bi lii lax lii, mais fekku ko ci li ma bëgg la ma defal.
Dëgg la.
Li ma bëgg la ma defal. Mu nekk koo xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla de, ah gërëm nañu ko de. Ñun.
Wallaahi.
Personnel bi.
Gërëm nañ ko.
Sant nañu ko, gërëm nañu ko. Di ko ñaanal cet bañ koo jiitu fa ñu ko war a denc.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Di leen fàttali ne tey la 16h30 lañ ñu wax.
16h30 fan la?
Levée du corps bi ñu ngi wax ne kon parce que message baa ngi nii. Ouest Foire lañ ñu wax.
Ci mosquée Ouest Foire bi.
Mi ngi nii levée du corps bi à 16h30 à la mosquée de Ouest Foire.
War ko yóbbu Yoof.
Waa enterrement bi Yoff la. 17h30.
Condoléances yi nag ñu fës ne ko daloo ca cité kër góor gi.
Ci kër góor gi.
Information boobu lañ la ñu jox, bu fekkee amul benn changement yi, je pense que loolu la.
Gis nga njaga. Imaam Shafii dafa waxoon ni al yow.